Ahmad, ndax xam nga ni boo deewee sa alal doo ko yóbbaale sa bàmmeel de? Si si, xam naa ko kay, mais nan laay def ba sama alal di ma fekk sama bàmmeel? Da ngay def sadaxa jaariya, maanaam sarax bu dul dagg. Xanaa xamoo benn boo xamante ne nii mën naa fa dugal sama alal? Sëñ Xaadim Njaay Rachid taxawal na institut bu mag boo xamante ne nii jullit ñi ñoo ko moom, maanaam waqfu la ngir doomu jullit ñi mokkal alquran bëgg a yeggale seen jàngum diine. Institut bi nag li koy taxawal mooy 200 millions. Bu ñu amee 10 000 personnes, kenn ku nekk joxe 20 000 francs, institut bi dafay mat. Loolu tamit terewul képp koo xamante ne ni bëgg nga see dugal sab dërëm wala sab ñaar dërëm, mën nga koo dugal, moo xam Wave wala Orange Money, nga jaarale ko ci numéro bi 78 660 56 38 ci turu Mame Bousso. Bu dee Ria wala Western Union wala MoneyGram, mën nga ko jaarale ci numéro bi tamit muy 78 389 36 32 ci turu Xaadim Njaay.
Góorgóorlu leen ci Alquraan, def leen ko lekk, def ko naan, ma nga bawoo ca asamaan, Jibril mu wóor mi andi ko. Na leen jaral sonn bu wér, na ngeen ci ngoy, na ngeen ci xir, na ngeen ko nam fu bañ di fer, na ngeen ci tee ta jàpp ko.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma baad. Moo ko julli di noo ngi leen di nuyu ci nuyób lislaam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di amaan mbégte di dellu si waat ci jotaay yi nga xam ne dañuy dimbali ko borom bi subhaanahu wa taala di leeral téeram bu tedd bii di alquranul karim, muy ndigal loo xam ni fa moom la bàyyi ko, moom Yàlla mu màgg mi. Mu wax ci alquran ni kitaabun anzalnaahu ilayka mubarak. Lan moo tax mu wàcce ko? Muy liyadabbaru ayaate, ngir muy settantal aaya yi nga xam ne moom la dugal ci biir, muy ay waxam, waxam ju màgg ju tedd. Ni ngeen ko xamee, jotaay bi noo ngi doon waxtaane ci jotaay bi jàll suuratu Rahman, muy saaru màgg, ñu àndoon ceeg seen mbokk Sëñ Xaadim Njaay Rachid. Incha allahu taala jotaay boobu la ñuy woyal. Sëñ Xaadim, dañ la bàyyi nga nuyoo mbokk, incha allahu taala nu dugg ci tomb bi nga xam ne moom lañ mujjee woon bi jàll.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallimu ala almabuusi rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsanin wa imanin ila yawmi ddin. Sëñ Seex, noo ngi leen di nuyu, di jaare ci nuyoo boobu di nuyu mbooleem jullit ñi ak fuñ mën a nekk, di ñaan suñu borom Yàlla subhaanahu wa taala moom mi santaane nu war a seetantal téereem bi, mu dimbale ñu ci loolu, defal nu ci ay barke yu yaatoo yaatu yoo xam ne bindee fi Yàlla yi danañ ko mën a jëriñoo, danañ ko mën a wettalikoo. Ni nga ko waxee ci jotaay bii nu génn, noo ngi ci saar woo xam ne wu màgg màgg la, wu neex lool, xam ne boo déggee tur wi rek da ngay yëg ne yaa ngi waaj a dugg ci loo xam ne lépp alxuraan noonu la mel sax, waaye day am ay jagle, muy suuratu Rahmaan. Di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu defal nu ci ndimbal, defal nu ci barke. Kon foofu lañ taxaw incha allahu taala.
Jërëjëf sëñ Xaadim, jërëjëf. Kon ci jotaay bi jàll noo ngi woon ci xéewal yi nga xam ne borom subhaanahu wa taala tudd na ko ci njëlbeenu saar wi, fi mu awale doomu aadama, bind gi mu ko bind, njëkk muy andi bind gi mu ko bind, xamal gi mu ko xamal téere bu tedd bi di alquran. Niki noonu itam borom bi subhaanahu wa taala tudd jant bi ak weer wi, tudd asamaan si, tudd suuf si ni mu ñu ko tàllale, tudd ay foyteef muy ay fruits yoo xam ne defal nañu ko, tudd tàndarma, tudd pepp, tudd itam bind gi mu bind nit ci nga ci ban, waaye ni mu bindee jinne ci sawara. Tudd itam ne mooy borom penku yi, waaye mooy borom sowu. Dafa mel ni foofu lañ taxawoon, mu nekkoon tomb yi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala andi na ko ci saaru màgg muy suuratu Rahmaan. Kon incha allah loolu lañ bëggoon kon nu wéyal ko. Waaw, yaakaar naa jeexagul.
Sëñ Seex, noonu nga ko waxee noonu la demee. Borom bi mi ngi wéy rek ndeysaan di nu fàttali loo xam ne sàggan rek a tax nu koy fàtte, waaye ku ñu indi ci barab te la nga soxla lépp Yàlla def ko ca barab ba, Loolu waroon naa tax sa bëgg borom bi di dëggu ci yow waxtu wu nekk. Sa xol bi ni muy ajoo ci sa borom Yàlla itam doon aju goo xam ne gu wér a wér lay doon. Borom baa ngi wax ne maanaam moom moo dajale wala moo jaxase ñaari géej yi, marajal bahrayn, mu jaxase ñaari ndox yi, mii di ndox mu neex, mii di ndox mu saf xorom, am ngañ la, nga xam ne dañuy daje, du am lenn lu dox seen diggante. Xam nga ndox moom soo ko sotti woon muy walangaan, nga sottiwaat meneen ndox muy walangaan, buñ bokkee daje, bu dee mii daa neex mee daa wex xorom, faaw loolu war na cee feeñ. Waaye borom bi daa wax ne diggante ñaari géej yooyu, lii di dex lii di géej, am na benn baraas bu mu fi jaarale, baynahuma barzax. Mu ne ñoom ñaari ndox yi amu ci benn boo xam ne dana tooñ moroom ji, laa yabghiyaan. Ndox mi nga xam ne daa neex, naka lay tooñe ndox mi nga xam ne daa amoon xorom? Mooy mu ëpp ko doole ba ndox mële weexatut xorom, waaye léegi dafa neex. Ndox mu neex mi naka lay tooñe ndox mi am xorom? Mooy ci anam googu ma wax, gën a bari ba mële doonoon am ngañ ñi léegi dafa neex léegi, kon mi ëpp na ko doole. Wala ndox mi nga xam ne am ngañ ñi la woon ñëw ëpp doole ndox mi nga xam daa neexoon ba daanaka léegi daa saf xorom. Borom bi jaarale ci diggante bi benn barzax ak benn xijr boo xam ne maxjuur la. Ñamu xijr boobu sax dafa nekkaat maxjuur, maanaam loo xam ne daa dox diggante. Xam nga buñ ne xijr mooy loo xam ne manaa la, dafa dox diggante lii ak lii. Loolu doy waar la, loo xam ne bokk na ci boroom xam-xam yu mujj yi découvrir ci yenn barab yi, nga xam ne ngay dem ba gisal ko sa bopp. Fii ci Ndar sax am na fi, mi ngoog am na benn boroom xam-xam bu mag bu ñuy wax Muhammad Lamin Shinqiti, boroom Adwaa'ul Bayaan, tudd na ko ci Adwaa'ul Bayaan, Ndar gi sax la tudd. Loolu nit ñaa ngi koy dund guddeeg bëccëg, waaye ni mu doone kiimtaan sax duñ ci bàyyi xel. Baynahuma barzaxu laa yabghiyaan. Boo demee ca al Furqaan mu daal ne wa jaala baynahuma barzaxa wa xijran mahjura. Boo demee ci suratu Naml mu ne wa jaala bayna al bahrayni xaajiza a ilahum ma Allah. Fii mu ne fa bi ayi alaai rabbikuma tukadibaan. Yéen nit ñi, yéen jinne yi, ana ban wala ana gan ci may Yàlla yi ngeen di weddi? Sallahu day sun tontu mooy waruñoo weddi dara ci sa may yi, te buñ ko weddi wut mooy buñ ko jëfandikoo ba àggal moom may yooyu dañoo war a jaar fi nga nu jaarloo. Waruñoo jëfandikoo may yi ci di la ci mooy. Bokk na ci ak ñàkk kersa lool, ku la xéewale nga jël xéewal yooyu di ko ko moyewaat, di ko moye ci xéewal yi nga xam ne dala koo def, dala ko joxoon ngir teral la, waaye yow ci jéemi xéewal yooyu ngay jëlaat di ko ci moy. Borom bi daal nuy fàttali ne maanaam gaal yooyu nga xam ne dañoo am ay voile yoo xam ne si maanaam ngelaw laa leen di yóbbu. Gaal yooyu nga xam ne dañ koo sos, yéen doomi aadama yi yéen a ko liggéey. Gaal yooyu borom bi nee na man maa ko moom. Gaal yooyu bu nekkee ci ndox mi day mel ne ay montagne, ay tund yu mag. Te loolu yow mën nga koo gisal sa bopp. Boo taxawee ci mbeex mi di xool, mu ci tefes gi di xool, da ngay gis mu mel ne ay montagne yu mag. Mu ne walahul jawaaril munshaatu fil bahr kal a'laam, wala nga jàng al munshiaatu fil bahr kal a'laam. Loolu lu ne di jan loola di ko gis, mu nekk xéewal gu rëy rëy. Gaal yi nga xam ne guddeeg bëccëg ñi ngi dem ak a ñëw, dégg nga ay conteneur yu rëy nekk ci biir ay bateau ñu indil doomi aadama, wal fulki lati tajri fil bahri bimaa yanfa'u naas. Boo demee ci suratu Shura Borom bi di wax ne su ma neexoon rek ngelaw li daa koy sant mu bañ a yëngu, du yëngu tuuti. In yasha yuskini riix, bu ko defee gaal yi dañuy mujj def dégg ci kaw, fa yadlalna rawaakida ala zahri. Fa bi ayyi alaa'i rabbikuma tukadibaan. Saar yi boo ko dee jàng, fa bi ay yu bari yi, bu fekkee ne xam nga li muy wax, day mujj dalay yaraangaal daal ba nga xam ne daanaka xaw na laa mën a ndeysaan peeg ci wet yëpp, ba daanaka foo xool fu nekk xéewal ngay gis. Mu ne moo ne ñaari géej yooyu day ci lay génnee ay per yu taaru yu rafet, yi tudd al lu'lu, yi tudd marjaan. Yuxraju wala nga ne yaxruju minhuma al lu'lu wal marjaan. Am na ñu wax sax ni ci benn bi ci la Yàlla génne loolu. Minhuma ji tekki woon ne ci ñaar yëpp la koy génne, donte borom bi moom ni waxe daa mel ne ci ñaar yëpp lay bàyyi ko. Yaxruju minhuma lu'lu wal marjaan, yëpp ay xéewal la yu ñuy jan lool fii ci àddina. Fa bi ayyi alaa'i rabbikuma tukadibaan. Ana lum ci teg? Kullu man alayha faan. Nga xam ne nag ndekete ndeysaan yi ñu doon tudd yëpp gannaaw ndeysaan ci kaw suuf si la nekk. Na ngeen bàyyi xel ne lépp loo xam ne nekk na ci kaw suuf si day mujj jeex. Kenn mooy des, muy jëmmi sa borom Yàlla mi nga xam ne mooy borom màgg gi, mooy borom teraanga ji. Wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Fa bi ayyi alaa'i rabbikuma tukadibaan. Mu xamal nu ne moom Yàlla lépp a ko aajowoo, ñépp a ko aajowoo, fépp a ko aajowoo. Bu dee malaaka yi ca asamaan, bu dee bindeef yi nga xam ne ñoo nekk fii ci kaw suuf di ay nit di ay jinne, bu dee ci mala yi, ñépp dañ koy laaj. Yasaluhu man fi samawati wal ard. Bul defee ne yow nit de yow yaa koy laaj. Kenn ci yonante yi ànd naag mbooloo ñuy dem di baawu naa ni ca yoon wa, mu gis aw xorondoom wala ay xorondoom sax yoo xam ne si ña ngay baawu naan ñoom itam di ñaan seen borom Yàlla subhanahu wa taala. Kon du yow rek yaa soxla Yàlla, du yow kese yaa ko soxla. Borom bi moo na xibaar fii ne moom lépp loo xam ne mi ngi ci asamaan, lépp loo xam ne mi ngi ci suuf, nañ xam ne moom lay laaj. Kon day koo xam ne daana laaj ku dul Yàlla, na ko tuub te xam ne Yàlla rek la ñuy laaj. Yonent Yàlla Muhammad ne ida sa'alta fas'alillah, yasaluhu man fi samawati wal ard. Mu ne nag amul benn bis boo xam ne Yàlla nekkul ci mbir. Kulla yawmin huwa fi shaan. Ma ngay rey kee ndax ab digam jot na, kee ngay juddu. Jamono jii ma toog di wax yow sax am na koy judd ci kaw suuf si, moo xam ci raglu bu mën a doon wala ci kër docteur bu mën a doon. Am na ñoo xam ne tey jii lañu war a ñëw àddina, am na ñoo xam ne jamono jii la oto war a dal seen kaw, am na ñoo xam ne jamono jii lañu war a faatu, seen ruu war a dog, am na ñoo xam ne jamono jii la xéewal war a ñëw bett leen, am na ñoo xam ne jamono jii lañ amoon akus néew doon ko suturloo, dañ koy ñàkk ci dogalub Yàlla subhanahu wa taala. Am na ñoo xam ne jamono jii la seen doom war a faatu, am na ñoo xam ne jamono jii la nattu war a ñëw seen kaw, ñu war a dugg ci kaso bi. Kulla yawmin huwa fi shaan. Borom bi subhanahu wa taala loolu mu wax lu ragloo raglu la, ndax gannaaw yow ci bindee fi nga bokk te xamoo moom lan lay bëgg a dogal ci yow, te moom li muy dogal ci yow mooy lim namm ci yow, du yow li nga namm. Inna Allaha yaxkumu maa yuridu, Yàlla li muy àtte mooy lim namm moom. Faalun lima turidu la wax, dane lima yuridu, moom li muy def mooy lim namm, te lim namm loola rek mooy wéy, ndax xam-xam bi mate na ko, doole ji mate na ko, sañ-sañ bi mate na ko. Fa bi ayyi alaa'i rabbikuma tukadibaan. Laay ju rëy moo ci topp, ju màgg, yoo xam ne bu fekkoon ne dañ koo wax te mu doonut lu arab xam ci waxiinam, kon danga naan dafa am jàpp gu Yàlla jàpp jamono ji ba mën a guuta jëm ci lijjanti bindeef yi. Waaye bu noppee ca loolee mu jàppoon rek, léeg-léeg nga ñëw bëgg a gis Daawuda, mu ne may ma tuuti, damaa xawalan Damaa xaw a jàpp, dama nekk ci yeneen. Nga xam ne ngir mu jublu ci say mbir, faw mu noppi ca lam doon def. Si ji itam kadalika, boo demee ci maxaakim yi, muy kër attewukaay yi, da ngay fekk bu amee koo xam ne si mooy borom projet bi ñu koy lijjanti. Jamono boobu am na ñeneen ñoo xam ne si ña nga fee, waaye jubloowuñ ci seen mbir, faw ñu noppi ci kii door a dem kee. Suñu borom Yàlla subhaanahu wa taala dafa wax waxin wu mel noonu, waaye waxinu tëkku la. Mooy yéen na ngeen xam ne léegi nag danaa leen, dégg nga, dinaa jug ci seen mbir. Yéen ñaar ñi nga xam ne yéen a gën a déjjërlu fii ci kaw suuf, muy yéen jinne yi, yéen nit ñi, muy asaqalaan yi, danaa jublu ci seeni mbir, mooy fas yéene leen atte yowmal qiyaam. Waaye loolu tekkiwut ne dafa am lu ko soxlaal ba mënta jëm ci sunu mbir, waaye waxtu waa ak seegut. Wa maa nu axiruhu illa li ajalin maadud. Mu ne sanafrugu lakum ayuha thaqalaan fa bi ayi alaai rabbikuma tukadibaan. Ba mu noppee mu daan ñuy taxaddi ne yéen nit ñi, yéen jinne yi, su fekkee ne da ngeen maa mën a raw, su fekkee ne da ngeen di jaay ak dëgër bopp, wàlli suuf yaa ngi nii, wàlli asamaan yaa ngi nii, bu fekkee ne mën ngeen a daw ba rëcc ma, aywa def leen loolu. In istataatum an tanfudu min aqtaari samawati wal ard, aywa fanfudu, sallahu la tanfuduuna illa bi sultaan. Ëllëg yowmal qiyaam, bu Yàlla dajale jaam ñépp ci benn pàkk, sunu borom Yàlla subhanahu wa taala wàqante ñun ci anam gi, dégg yéen ñi nga xam ne nee ngeen ne dem ngeen ba ca kaw asamaan sa, yéen ñi nga xam ne da ngeen a bari man-man lool, liggéey ngeen ay bateau, liggéey ngeen ay bombe, liggéey ngeen ay char de combat, liggéey ngeen ay internet, liggéey ngeen lu ne. Su dee ne da ngeen am ay pexe, aywa bismillahi, wàlli suuf yaa ngi nii, wàlli asamaan yaa ngi nii, jéem leen a dox ngir rëcc ma ba xam da ngeen ma rëccam déet. Fu doomu aadama dox rek ne ñaadam ñaadam gis ay malaaka wër ko ci wet yépp, wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffa, nga xam ne amul fenn foo xam nit mën na faa rëcc, amul fenn fu doomu aadama mën a jaar. Borom bi subhaanahu wa taala nee na damay yable, damay yónnee maanaa tàkk-tàkk loo xam ne sawara lay doon, mu jëm si ci yéen, te kenn ku mënal moroom ja dara du am. Yursalu alaykuma shuwaazun min naari wa nuxaas fala tantasiraan. Borom bi subhaanahu wa taala nee na buñ demee ba asamaan sii ne tàcc toj xar, mel ne jaba, maanaam fleur goo xam dafa xonq cur, mel ne diw, fa kaanat wardatan kaddihaan. Su boobaa da ngeen xam ne lu waaye doon jaay te du ragal Yàlla rek, loola dana lamb. Asamaan sii ngeen di gis nii mu dëgër lool, doo xool ba gis ab fet fet, doo xel ba gis fenn fu mu amee sikk. Bis day ñëw sunu borom Yàlla sant ko mu war xar. Ida samaau nshaqat, ida samaau fatarat. Loolu mooy fa ida nshaqat samaau fa kaanat wardatan kaddihaan fa bi ayyi alaai rabbikuma tukadibaan. Borom bi subhaanahu wa taala nee na su boobaa ñi doonoon ay kàccoor dañ leen di xam, ndax am na ay mandarga yoo xam ne ku leen gis xam ne ñii ay kàccoor lañ. Yu'raful mujrimuuna bi siimaahum fa yuxadu bin nawaasi wal aqdaam. Laay jooju sax am na ju ko jiitu. Mu ne su boobaa bu keroogee doomi aadama ci boppam kenn du ko laaj, nit kenn du ko laaj bakkaaram, ndax jëru ko, xam nañ ko, lépp bind nañ ko fi barab. Kullu saxiiri wa kabiri mustatar fa yawma idin laa yusalu, moom doomu aadama, wala nga ne laa yusalu insun wala jaanun an dambi. Du ins la ñuy laaj, du jinne la ñuy laaj bakkaaram, ndax jëru ko, xam nañ ko ba noppi. Maanaam dossier bi féet na boor, tege nañ ko ne yow da ngay ñëw rek ñu war laa atte ci sa dossier boobu. Téere bi dugg ci sa loxol ndijoor baa mu dugg ci sa loxol càmmooñ, ñu ne la lan? Iqra kitaabak kafa bi nafsika al yawma alayka hasiba. Suba nee na al mujrimun dañ leen di xàmmee ci seeni siima, seen mandarga yi. Su ko defee malaaka yi bu ñu leen di jàpp ci seen càmmaat yi la ñuy jàpp ak seen aqdaam yi, buñ ne leen wur sawara lañ jëm. Fa yuxadu bin nawaasi wal aqdaam, ne leen haadihi jahannamu lati Yukadibu biha al mujrimun, lii mooy sawara wi nga xam ne kàccoor yi dañ ko daan weddi, dañ ko daan weddi ci seen kàddu, daan ko weddi ci seen waxiin, daan ko dox ci seen jëfiin, luy wane ne sawara amul. Yatuufuuna baynaha wa bayna xamimin aan. Kon mbokk jullit yi, bu ñu seetloo, man ngaa wax ne jëmmi saar wi ci boppam ñaari tànk lay doxe. Ñaari tur Yàlla yi nga xam ne benn bi da koo tëj, benn bi nekk ci digg bi. Bi mu demee bay jeexal lu jëm ci xéewali àddina yi ak fa muy mujj yépp, dane wa yabqa kullu man alayha faan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Gis nga dhul jalali wal ikram, dhul jalal borom màgg gi, sanafruqu lakum ayuha thaqalaan. Dhul jalal moom yi mooy wax ak nit ñi naa leen in istataatum an tanfudu min aqtaari samawati wal ard fanfudu laa tanfuduuna illa bi sultaan. Dhul jalal moom yi mooy ki wax ne asamaan sii dana am bis mu xar, yor ay wirgo yu bokkut, léeg-léeg mu mel ne warda, léeg-léeg mu nekk dihaan. Dhul jalal moom yi moo wax ne ëllëg nit léppam sotti na, fa yawma idin laa yusalu an dambihi insun wala jaan. Dul jalal moom yi moo wax ne al mujrimoona dañ leen di xaamee bi simahum fa yuxadu bin nawaasi wal aqdaam haadihi jahannamu allati yukadibu biha al mujrimun yatuufuuna baynaha wa bayna xamimin aan. Daanaka mën ngaa wax ne li des ci saar wi lépp ci al ikraam jooju mu wax, dul jalaali Yàlla mi boroom màgg gi, wal ikraam Yàlla mi boroom teraanga ji tamana terle. Mën ngaa wax ne li mujj ci saar wi yëpp mi ngi dellu ci al ikram boobi ak li ni mu tëje saar wi itam ci tabaraka smu rabbika dhil jalali wal ikram.
Incha allah mel na ne kon suñu Xaadim si seetlu nañ ci saar wi ni nga jot a waxee ni borom bi subhaanahu wa taala da cee boole li ñuy wax al waad wal waid, muy tëkkuwaat, mel na ni ak dige. Mel ne kon ci saar wi lu comme ni nga wax léegi al jalal feeñ na ci bu baax a baax a baax, ndax ni muy waxee ci yawmal qiyaama, loolu itam ci mbaaxam gi la bokk, muy xamal gi ñu koy xamal te àgg gun ca ngir ñu mën a fagaru ak waajal, muy lu am solo lool. Di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole may dégg ak topp, teg ñu ci yoonu siraatul mustaqim ak ci ngërëmam ba keroog ñu dajeeg moom. Kon mbokk yi, loolu lañu amoon ci jotaayu tey bi, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu may ñu bañ fekk waat jotaay bi di ñëw. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na leen jaral sonn bu wér, na ngeen ci ngoy, na ngeen ci xir, na ngeen ko nam fu bañ di fer, na ngeen ci tee te jàpp ko.